Mi ngi tolloog nag ku ne yaay yar sa bopp. Ku la ni maa yar diw waxul dëgg. Ku ne yaay yar sa bopp. Waaw, ku nekk yaay yar sa bopp. Mas naa koy waxtaani bés, ndax sëñ Babacar daf ma ni sa papa Sëriñ Bachir Mbàkke daf ma wax ca Ndar ni ma barke caaxaan yii mooy tasi réew mi. Barke caaxaan de, xam nga barke dëgg-dëgg amul. Waaw, barke coow rekk fi nekk. Ne barke dëgg-dëgg amul, parce que barke du ànd ak coow. Mu ni ma te loolu ni mu nekkee sax dafa ëpp. Sëñ Babacar wax ma ko ci làmmiñam. Am benn bés sama baay bu am solo ci man mooy Alhaji Ibrahima Niass, yéen ñëpp xam ngeen ko, ci xam ngeen loolu ci moom. Mu ñëw seet si ma ci Tiwaawan, Yàlla xam na ko, ni ma man miinuma sa papa, waaye dama ñëw tey pour fasanteeg moom wëllëre ngir Yàlla ak sa jëmm. Ni ma ndax nit boo gisee njabootam di nga xam fu yitteem toll. Waaw, nii la ma ko waxee. Soxnaa sukkan jóg ni ko ah, danga xam ni kër gi sa kër la, doom bi sa doom la, moo tax nga ñëw fi. Wallaay ndeysaan, mu bëgg lool ba mu ëpp. Gis nga nit ñi yi ñuy def yëpp ay enfantillage, maa la ko wax. Keroog waxtaane nañu lii, ma ne ko sëñ Babacar nee na, Sëriñ Bachir nee na barke caaxaan yi mooy tasi réew. Mu ni ma doom ana barke sax? Mu ni ma doom ana barke? Barke boo xam ni ma nga koy dox ba bëgg a dee, wax ko ba bëgg a dee, te ka koy jëriñ doo xam kan, ka koy jëriñoo doo xam kan. Seetal loolu, seetal loolu. Muy li Maodo waxoon ni barke ak musiba du benn. Nee nun li nu nekk musiba la, waaye du barke. Waaye tey koo gis ma nga bëgg barke, loo defe ni loolu barke la te musiba la. Waaw, ndax Xaaji Maxtaar Caam nee na yéen bu.